Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Di ñëw nag ci Baba Fall. Man du ma ne Bamba, je suis de la Médina, je suis le vice-coordinateur u Pastef Médina. Gis nga waa ji, Baba Fall moo ne kenn waxloowu ko de, kenn waxloowul Baba Fall. Baba Fall kenn waxloowu ko. Moom moo ne en 2019, mu ne dafa jóge Saly ñëw dégg waa Mbuur ñëpp daw, mu jaaxle na leen: "Yéen fu ngeen jëm?" Ñu ne ko ci Sonko. Mu ñëw jël parole ne: "Yéen journalistes yi, lii indiwuma fi, mais kii ku jar a jàppale la." Kan moo ko wax? Du Baba Fall? Bul ne Bamba de, Baba.
Net Bi TV.
Mu ne kii ku jar a jàppale la, kii waxuma la Sénégal mais Afrique ñoo ko war a téye, parce que doom ju ragalee Yàlla, doom ju gëmee boppam nii ak doom ju mel ni Ousmane Sonko, kenn du ko bàyyi, kenn du ko caaxaane. Baba Fall la ko waxoon, moo ko waxoon 2019. Loolu yàggagul de, loolu yàggagul sax bi muy wax loolu. Kon tey bu Baba Fall bëggee taxaw fii nekk nee na conseiller, ñu tegoon na conseiller boo xam ne da ngay wax waa ji: "Ah, lii de d'accord ma ci, yàgg naa ci politique, bu ma gisee lu dul dëgg du ma la ko nangul." Man loolu laa tegoon conseiller ci Baba Fall. Moo ko wax ci meeting ba ne moom ci boppam waa ji ku jara jàppale la, Afrique ñoo ko soxla, ku jubee nii, ku nangamee nii, ku mel ne Sonko dootuñ ko am. Lépp Baba Fall la ko wax de. Ku am ku mel ne Sonko da nga koy téye 15 loxo, te ñun yoruñ 10 loxo, ñun de ñaari loxo la ñu bii. Moom mu ne 10 loxo, kon wutiwaat na yeneen loxo sax pour nee ne nañ ko téye Sonko. Tey kooku moo taxawaat di jëw Sonko wala di jëw kim doon waxal, kim doon waxal ñu njortu ne peut-être ki ñu wàccee la muy Diouf Sarr. Billaahi wallaahi, gis nga ko Yàlla téye, boo ko bëggee daaneel, billaahi yaay daanu. Ñëwal, ñu ngi def, woo naa jeunesse bi yëpp, booy wooy jeunesse bi, wax leen li nga xalaat, kenn d'accord, kenn bañu ko. Man Diagne Solution, Baba Fall dem ci Macky, ça ne me dit rien, te jàpp naa ne c'est normal, kenn bañu ko. Ku nekk am nga ku la gënal nga dem jàppale ko, bañuñ ko. Man dama gëm Sonko di ko jàppale, yow it mën nga gëm Macky jàppale ko. Man bañuma loolu, man sama problème du loolu. Xam nga lan mooy sama problème? Mooy sa conviction, na nga ci am ak aqulaay taala. Yow yaa ne woon da ngay dem jàppale ji ko, demal jàppale ko. Te ba nga koy jàppale, ba ngay wuti, waroon nga wax ne man damay jàppale Buur Sàll comme Cheikh Tidiane Ba nu mu ko defee. Cheikh Tidiane Ba bi muy campagne daf leen ne dama bëgg mairie Médina, mais Macky laay jàppale. D'accord naa, ñëpp jàppale la, c'est normal. Ku lay jàppale xam ne daf la jàppale pour nga jàppale Macky, c'est normal. Mais yow nga wax àdduna yëpp di la dégg, nga ne leen faruma ci pouvoir. Moo ko wax de, li ñuy wax bu dee waxu ko ngeen wax ma. Réew mi Médina ñoo ma soxla, kon ñoom laay taxawal, ñoom laay jàppale. Nga wax sa position, ñëpp dégg ko, am ñu la voteel, am na nag ñu la ànd ak yow, du ma ko nier, am na ñu la gëm, loolu kenn du ko nier. Man du ma foq jëf, li ma gis ak li ma dégg laay wax. Am na ñu la gëm, am na ñu la wóolu, mais ñi la gëmut amoon na ne yaakaar na ne yaa ngi ci opposition bi, wax leen ne nekkuma ci opposition bi, bu ngeen ma joxee damay dem ci Buur Sàll. Buñ la joxee nga fier ci li nga yor, loolu mooy dignité. Nit day am dignité, li ngay wax assumer ko, lu la ci fekk nga jël, te loolu mooy dëgg. Man loolu laa d'accord naa nga dem fu la neex, ku nekk ki la gënal, ku nekk ki la safo. Man Sonko ma saf, yow nee nga Buur Sàll la saf, demal doon nga conseiller, alhamdulilah, demal nga conseiller ko pour la rendre la Médina plus belle, alhamdulilah, kenn du ko bañ. Man de du ma ko bañ, je suis de la Médina, lépp luy taaral Médina je suis prêt, lépp luy taaral Sénégal je suis prêt. Mais jarul wax bu bon wala jarul wax bu ñaaw wala jarul mel ne tey jii nii yow yaay le défenseur. Te barki démb yow yaa wax fii ku mel ne Sonko ku ko am foo koy doo ko foye, da nga koy téye 15 loxo.
Sa waxu tey bokkul ak sa waxu démb, sa jëfu tey bokkul ak sa jëfu démb. Loolu nag, nu ko nit ñi analyser, c'est à vous de juger. Waxu démb ak waxu tey, li sëñ nee nañ sëñ bu mag moo ko, sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon: sa waxu démb, bu ñu toogee ba déwén sa waxu démb changé wul, xamal ne goro ngi noonu. Sëñ Abdou Lahad ko wax. Sa wax bu changé, sëñ Abdou Lahad ko wax. Kon loolu moom amul lenn luñ ciy wax ci Baba Fall. Li mu def kenn rafetluwu ko. Jàppale ko amul problème, c'est normal, moo la gënal ca nga gis sa bopp, c'est bien. Mais nag bul sakk jëf ki la jàppale wala boog ki nga xam ne amoon nga yaakaar ci moom. Boo àndul ak moom it, bul ci wax lu ñaaw. Ba sax même ci problème mu Adja bi, lu nekk wax nga ko, dañ ko complot, lépp yaa ko wax, yaa ko wax de. Vidéo yaa ngi fi, viral yaa ngi fi, mun nañ ko tegaat lépp, ñëpp di ko déglu. Lu ko fi jar? Alalu àdduna jaru ko, yaakaaru àdduna jaru ko. Fii àdduna dara yàggu fi ba jar ngay wax yéen wala jëf yéen ni. Yàlla teral na la. Man dama jàpp ne am na yéen yoo xam ne bu la ko Yàlla defalee, Yàlla deseelutu la dara, teral na la. Waa léegi doo doylu. Tata Mimi moom it mu génn, Sonko nitu fitna la, nangam nangam. Léegi nag kii di Tata Mimi, kii di Ismaïla Madior Fall, ah kii di nu mu tuddati, Pape Malick Biteye, Pape Malick Ndour du moins, xaw ma Prodac, xaw ma nu mu mënti doon, ñu ngi ko dégg ci télé yi fu nekk, mu ngi fay wër di wax rek ak ñoom Massaly. Lenn rek laa leen di ñaan: bu dee nitu jàmm ngeen, bu dee nitu jàmm ngeen, Tata Mimi yaa wax carrément ne bii mooy ñaareelu mandat. La loi est claire, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Leer na wala leeru? Tata Mimi yaa ko waxoon de. Yow nee nga nitu jàmm nga, Sonko mooy nitu ay. Delluwaat ci gor sa wax ja. Papa Ismaïla, yaa waxoon nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Dégg ngeen wala déggoo leen? Journaliste yi ne ko dégguñ, mu neen ma ne man Ismaïla Madior Fall, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Dégg ngeen wala déggul? Ba mu wax ko ñaata yoon? Ñetti yoon. Kon nag ñu ngi lay ñaan, comme yéen a ko waxoon, fexe leen nag ba na yéenay nitu jàmm, bu leen ci tegg virgule. Bu waa ji waxee leneen lu dul loolu, wax leen tegg leen. Yéen a wax de, ñun wax rek la ñuy wax, wax jëf la. Kon na fexe leen ba li ngeen waxoon, bu leen fi indi benn amalgame wala benn contrainte. Fii la xar yi jaar, xar yi jaarul fenn, fi mu jaar c'est très clair.
Net Bi TV.
Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs yu tegloo, point. Bu fi kenn waxaat leneen.